الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا.
Daayira Touba Anvers Belgique mooy woote. Ana la muy woote? Première édition cant Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Li tax ñu di ko wooteel ab cant, day ko jara sant. Mu mel ni ku jaaxle ca moom nga jëm. Firnde ji mooy bërki démboo njaay, délégation russe ak Ukraine wa dem boof fa moom, tàllal ko seen loxo, mu ñaanal leen ngir jàmm dellusiwaat ca fitna yooyu yeewoo ca bërëb boobu. Su boobaa it danañu ci def sànni benn jam ñett, woote ci jotaay boo xam jotaay leeral liggéeyu kër Sëñ Tuubaa gii ñu yëkkati ndege ni daaw, di liggéey boo xamante ne bàyyee ko woon ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mourtada, yàlla na yàlla yokk ay leeram ca Balzac. Moo dikkoon ba fii digal ñu ne ngeen fi amal kërub lislaam. Kon nag maa ngi ci woo jullit yëpp, rawatina murit yi, fu waaye mën a nekk ñu ñëw, te bu ñu kenn mën ci jaayante bi. Jaayante nag buñ koy wax nag, def loo mënul mooy jaayante, waaye du def loo mën.
Ñoo ngi woo daayira yi ci liggéey Serigne Touba bi ñu taxawal fii ci Touba Anvers. Daayira Bruxelles ci njiital Serigne Ibra Jaxate, daayira Taysour Asir ca Liège ci njiital Serigne Fallou Sakho, daayira Hidaaya bu Mons ci njiital Serigne Abdou Razakh Ba, daayira Naylul Maram ci njiital Xaadim Mbegere ak mbooloo ma ci Hollande yépp, daayira Tijaan yi bokkal nekk ci Belgique yépp, fàttewuñ kenn, di lim jëwriñ rek bu ñu leen waxee égale na mbooloom fa nekk yépp. Serigne Maodo Dia ca Bruxelles, As Malick Ndiaye ca Anvers, Arouna Sall ca Gand, Alioune Sall ca Liège, Ousmane Ndiaye di mbooloo di jëwriñ di jiite laay ni nekk ci Belgique ca Anvers, Imam Kane jiite alpulaar yi nekk Anvers yépp, di woo sëñ Tafsir Sall. Ñoo ngi woo itam suñu mbokki murit yi nekk ci Lille yépp, di ca lim sëriñ Xalil Mbakke, sëriñ Maxtaar Mbakke, di woo suñu mbokki jullit ak suñu mbokki taal bi nekk Paris, sëriñ Insa Sall, sëriñ Xaadim Silla ci Jaalibatu Maraxib, Souleymane Diouf Touba Taverne.
Di woo daayira Maam Jaara bu Bruxelles ci njiitu soxna Bintu Gueye, di woo daayira Maam Jaara bu Liège ci njiitu soxna Bambi, di woo daayira Maam Jaara bu Amsterdam ci njiitu soxna Tëmb Si, di woo soxna Maam Sala Mbàkke bu Bruxelles, soxna Daba Mbàkke bu Lille France, soxna Ndey Ami Jaw bu daayira Tidiane, soxna Coro Diop bu Bruxelles, soxna Mariam Fall, di woo soxna Maam Ndiaye magum taalibe bu nekk Anvers, di woo soxna Fatou Thiam bu Paris, di woo nag soxna yëpp.
Di leen woo ci bésu jaayante bi comme ni ko suñu kilifa yi waxee, te lépp rek ñu mën koo tënk ci waxu Serigne Mountakha ak yaay kalimatulaay xol yaa, rawatina fii ci dëkkër nasaraan yi, muy këru lislaam foo xam ne dañ fay waajalee ndaw ñi, di leen fa tàggat, di leen yar ci diine, ci xam-xam ak ci pas-pas, te sax day farata, ndax loolu la ñuy wax xif su diin, maanaam aar diine.
Programme mi ngi tëddee ci 14 heures ba 17 heures. Dinañ ci amal njàngum alxuraan, njàngum kuréel ak rajas. Ci rajas googu dinañ ci am mbokk taalibe yoo xam ne dana jóge ci gox yu bokkul, ku si mel na Serigne Sidi Ndiaye xasida bu Paris, Sëriñ Saliou Seck bu Italie ak Sëriñ Bamba Cuun moom it bu Paris. Gannaaw rajas gi dana am waxtaan boo xam ne sëñ Alaaji Jaxate moo koy amal. 17 heures ba 18 heures ñu daal di présenter projet bi, mu am question ak réponse yoo xam ne danañ ko yaatal ci mbokk taalibe bi yëpp. 18 heures ba 20 heures ñu def levée de fonds. 20 heures ba 21 heures ñu daal di dog ak julli timis ak julli gée. 21 heures et demi ñu yeggale bis beeg njàngum xasida ak sikrullah samfal ba minuit ñu daal di ko fay yemale.
Bis bi nga xam ne nag ñu ngi koy woote fii ci Belgique, taxawal kër Serigne Touba kat moo ko tax a jóg, taxawal kërug lislaam. Kon bisu jaayante la, te jaayante loxoy kese du ko def. Kon ñu ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi am fas yéene ñëw ci, nga fàgguwaale loo xam ne boo ñëwee da nga ko mën a dugal ci bis boobu. Képp koo xam ne it am nga yéene waaye mënoo teew te jàkkaarloog ñun di dégg sunu kàddu wala di ñu gis, ñu ngi lay ñaan it boo mënee tàbbal sa liggéey ci bis bi nga tàbbal ko ci, ndax bu soobee Yàlla incha allahu taala di ngeen jàkkaarloo ak ay coordonnées yenn mbokki taalibe yi xam ne mën ngeen a jàkkaarloog ñoom ba lépp loo xam ne bëgg ngeen ko cee def ngeen def ko ci. Kon Yàlla na Yàlla nangul ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا بي ثوابا لا يريم. يا رب يجعل المريدين من في اسمك الخسين والسملجمان.